Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diin. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci dooley maam Serigne Fall ci la ñuy fasal Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu sax fi te wér. Ñu sàkkuwaat rek ci ñuy teeluwaat télévision Moubarak TV ñëpp, kenn ku nekk nga ñaan Serigne Mountakha Bassirou Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, njabootu Serigne Touba gépp, njabootu maam Cheikh Fall gépp, di ziar ñëpp nag ci barke màggal gi nu bàyyi ko ak safar bi, ak itam gàmmu gi nu dëgmal. Di ci ñaan rek ñu fekke waat ko déwén yu baree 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 bari. Ñu ngi ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla wàcce xéewal ci àdduna bi te boole ñu ko, te nooyal tawat yépp. Ñi nekk ci kaso yi yal na Yàlla jubal leen bañ bañatee dellu. Ñi tawat nekk ci hôpital yi yal na saa borom fëgg seen bopp ba nu delluwaat ci kër yeeg njaboot yi. Ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci biir bàmmeel yi itam yal na saa borom jéggal leen seeni bàkkaar yu njëkk ak yi mujj. Ñi nga xam ne ñoo jot a des ci kaw suuf itam yal na saa borom tënkal leen seeni cër ba doon ko moy, ndax ñàkk am bàkkaar am na solo lool. Dañuy faral di wax ni waaju néew doole te mën a tooñ ak jàmbaar ju bari doole te fonki waxam, ñoom ñaar fanuy taje bu ci yërmande tabbiwu dara du baax. Doomu aadama yi néew nañ doole lool te mën a tooñ, sunu borom bari na doole lool te fonki waxam. Fanuy daje ñoom ñaar nag bu yërmande tabbiwu dana doy waar. Bésub daje ba nag ñoo ngi ñaan yal nañ ci daje ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal nañ ci daje ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine, yal nañ ci tombe ak digle alquran ci barkeb jikko yu sell yi, barkeb gaa yu baax yi. Noo ngi ci araat bu baax nag. Xam naa ne moom gàmmu lay daal di tudd rek, ndax période bii moom période gàmmu la. Fi mu ne moom nabi moom musta xew yi waaye moo xew, ndax li Cheikh Ahmad Bamba wax rek, rasulullahi akmalul wara Seydina Muhammad. Sëñ Alaaji, boo amee xarit mu naan la sama waa ji yaa ngi may niroog rasulullahi, xamal ne mi ngi lay nax. Nabi niroowul ak ku Yàlla bind. Nabi akmalul wara moo gën a mat ci mbindeef yi. Waaye lan moo lay wan ne moo gën a mat? Rasulullahi akmalul wara la Sëñ Tuubaa wax, moo gën a mat ci mbindeef yi. Léegi lan moo lay wan ne moo gën a mat? Xanaa dana am ay jikko yoo xam ne ku mat nii la war a mel. Naa ci tànn ñetti jikko yuy wane ne nabi ku dul moom moo la gën ci wet googu. Dafa ànd ak saxaaba yi, mu doon jamono bu doy waar. Lijjanti nañ ba am lu ñu mën a togg. Kii wuti ndox, kee wuti xorom, ñee cotisé fexe ba am ndawal, ñenn ñi fexe ba am taalukaay. Mu jël kaalaam takk ci ndiggam ne kon bàyyi leen man ma dem taxani mat, mu doon sama participation, ngir nangu wut a toog banque ay loxoom ñu koy defal lépp ci ko toll ni moom xiyaarul alamin. Pour wala ne la yàccaaral ak bàyyeeku bu jikkooy kilifa. Suñ am di muudu benn mii lépp lu mu lay liggéeyloo dana ñëw teewe ko mbaa mu teg ci loxo. Waaye bàyyeeku rek, ah, lu ñëw rek nga ne moo war a am, lu ñëw rek nga ne moo war a am. Nabi yorul woon jikko jooju. Boo demee nañ la wax ne amal jaddi bi saatil azami, amal jaddi at moo xam ne gàncax amul, ci lu mu ko def bi saatil azami, ci gàtt boo xam ne enaat ba dafa wow. Dafa gàddaayee Màkka jëm Madinatu Munawwara, ànd ak Ababakar Sadiq. Dem nañ ba li ñuy xéewloo daanaka wàññiku na. Ñu daal di jaar ca benn soxna bu ñuy wax Ummu Mahbat. Boo déggee Sidi Aji Malik mooy wax naan fal Ummu Mahbata zaata zaatihi, gàttu gàttam ya. Ummu Mahbat mooy xaapikatu, xaapikatu mooy turu soxna si. Mahabat mooy doom, ñu ne Ummu Mahabat, yaayi Mahabat. Nabi dafa ñëw ne ko soxna si ñun dey dañ doon tukki te suñu ration dafa tàmbalee jeex, ñu bëggoon nga abal ñu ci sa gàtt yi benn gàtt ñu ratt ci meew mi barkeeloo ko. Soxna si ne ko ah, yéen de ay gan yu tedd ngeen, waaye gàtt bi dafa fekk ne ren nawet amut, ren ñax amut, ba noppi gàtt bi sax gëj naa am doom, dafa màgget, enaat yi wow nan. Nabi ne ko waaw, abal ma ko rek ma ratt ko. Soxna si ne ko da nga maa déggul de, amal jaddi la nekk, at moo xam ne dafa gàntal, te gàtt bii nga may laaj zaatal asami la, gàtt boo xam ne def na 6 at jurut wala def na 5 at jurut, enaat yi wow na, kii munta am meew. Nabi ne ko abal ma ko ma ratt ko. Soxna si ne ko ah, bëggoon naa leen teral de, xanaa nga seet ba xam. Nabi ne cas këll bi, bi mu waaxoo bu jub gàtt bi, gàtt bi ràcc ñeenti tànk yi, enaat bi fees dell ak meew. Nabi ratt ba mu fuur fees, mu jox xale ba mu àndal mu naan saabu, mu delloowaat ca mbattu mu rattaat jox Ababacar mu naan.
Mu delloowaat ca mbattu ma ratt sottil soxna si ci boppam, doo ko ratt nag moom rasulullahi lu mu barkeeloo. Kooku mooy akmalul wara, moo gën a mat ci mbindeef yi. Soxna si nee na ko nag li ma daane man waxuma la at mi ni gàncax gi ñàkke, waxuma gàtt bi ni enaat bi woowe ak gëj gi mu gëj a am doom, waaye li ma jaaxal mooy bi nga rattee ak coono bi nga àndal, nga ratt jox kee, rattaat jox kii, ratt jox ma soog a jël sa bopp. Nabi ne ko saaxal xaw mi aaxiruhum surba. Ah, saaxal xaw mi kuy séddale, aaxiruhum ka mujj ci ñoom, surba moo war a mujj naan, comme kuy attaaya tey yaa war a mujj naan, ndax ku dolli ñeex njëkk a làmb sa kanam ku la topp ngeen giiroo. Li lay wane rasulullah akmalul wara. Keneen comme doonoon boo rattee da ngay naan ba noppi daal di soo ko ratt jox gaañee, waaye defut noona de, ndax wóoroon na ko ba xam bu rattee jox ñee ndax moom dana am lu mu naanam déet, mën na ko faa delloo te du fa fekk dara. Waaye saaxal xaw mi aaxiruhum surba tax na mu ratt jox Saadu, ratt jox Ababakar, ratt sottil soxna si soog a rattal boppam. Loolu ci akmalul wara la bokk, ci jikko yi gën a tedd gën a rafet. Rasulullah weer wi mu ganee jamono, wala ñu ne at mi mu ganee jamono, moom képp moo ci gane jamono doon góor, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaa ko defal ségrégation bu toll noonu. Wa maata diiqun mina niswaani min asafin araf na zakal kuhana. Mu ne wa maata deena diiqun 200 mina niswaani yu tukkee ci ay jigéen. Dañ ne woon 200 jigéen ñoo dee, ñu ne déedéet, 200 ëmb yu avorté. Xam lu ci Yàlla di bañ, xam Yàlla lu muy bañ. Maag Rasulullah ñoo bokk date de naissance, moroomantewul ak kenn. Yàlla berndeel ko bernde bu toll ni bi mu ko berndeel, jox ko jikko yu toll ni yim ko jox, ba noppi na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Nga xam ne jikko yu kawe yëpp muy makaarimal axlaax dajaloo woon na ci jëmmam bi. Pourtant mooy Muhammad ibnu Abdallah, bokkut ak Muhammadu Rasulullah. Lii rek moo indi problème. Ba muy doon Muhammad ibnu Abdallah, waa Màkka ñëpp a farak moom. Bi mu doonee Muhammad Rasulullah nag, xaajaatu Màkka ñëpp a ko weddi. Lii rek mooy problème bi. Diggante waaw ak déet su tëyee ci gémmiñu mag, xamal ni déet la bëgg a wax. Ñi ko gënoon a contre, gënoon koo sonal, ñooy mbokki boppam: Abu Jahil, Abu Lahab, Aba Sufyan, Aba Yaqzan, Aba Yalil, Aba Xusayfa, Aba Sufyan. Ñooñu kat ñoo ko wëroon rek te doon ay baay ci moom, ne ko nag du fi amee. Lu mburu daj ci taal bi rek, nabi daj na lu toll noonu ngir lislaam, te boo bindee turam du ko xam. Mag mu toll ni Rasulullah ganee Màkk jamono, ñëw nekk fa di ko bu ndoxotaal ak di ko xatal ba mu gàddaay dem Madinatu Munawwara, ba dëkk fa ba faatu fekk ko fa ñu denc ko. Kon waa Màkk ñu waroon nañu am leen lu ñu wax tey lu dul lii. Moo tax bu nu Cheikh Ahmad Bamba berndeelee anna baytullahil haram tarfa ul malaikatu ila Touba wa fii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma ne ko ay kon nanuy départ Njaaréem tey dem Touba rek, mu gën a gàtt ci noonu. Man de mën naa siyaara ji Rasulullah ci Madinatu Munawwara, waaye ponkub lislaam bi ñuy wooye aji Màkka, man bu doon ci li ma man Mouhamed Baye Fall, bu doon ci li ma man ñu war a aji Màkka, mën naa koo jox sëñ As Diop moom mu demal ma, mën naa koo jox sëñ Abdou Samb mu demal ma, waaye man nañ ma bàyyi ma ziyaar maam Cheikh Ibra Fall, moo gën a dal sama xel. Xam nga lu tax? Barabu Cheikh Ibra Fall bii kat mosuñoo dégg lu naqari yonent bi ñu ne fa la bàyyi ko. Jumay sëñ Bamba ji mosoo dégg lu naqari yonent bi ñu ne fa la bàyyi ko. Daaray kaamil jee ci sa Abdou Lahad Mbàkke mosoo dégg lu naqari Rasulullah ñu ne fa la bàyyi ko. Kër sëñ Suwaybu Mbàkke mosoo dégg lu naqari Rasulullah ñu ne fa la bàyyi ko. Màkka nag lu mas a buub 6666 aaya, 114 saar, 60 isib, 120 nisf, 240 robo, 480 sumun, 777 439 arab, 32 215 ci ay baat, 3 millions 770 tomb. Waa Màkka la du fi amee. Waaye kii gën a sonn ñëpp, moo gën a sonn ñëpp. Xal-xan ca jikko ja, waxul xan ak ca bind, wala xal-xan ca bind ba, waxul xan ak ca jikko ja. Waaw, Muhammad amul taay, doone 1 mètre nangam la, doone 2 mètres nangam la, ak koo doon rek boo àndeek moom moo lay sut, ak lu mbooloo bari bari bu toogee moom ngay gis. Moo gën ñëpp ci xol, gën ñëpp ci jëmm. Weñ du ko tong, yoo du ko mat, dëkk bu mu fanaan ganaar du sab, gone du jooy. Rasulullah Yàlla da koo berndeel bernde bu yaatu. Keroog bi ko Yàlla ne jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, bu dee mas nga koo am, dafa fanaan ne julli ba soxna ay naan ko lu xew, yow kay kun jéggal dañ laa bàyyi Yàlla, kun jéggal kay léegi mucc nga. Mu ne ko Yàlla teraanga jëm am ba terale ma ak jéggal moo waral ma am teraanga ju toll di ko naafilaal ba ma xam ne ba Yàlla yëg ni maa ngi koy sant ci lim ma defal. Akadis gor tey nag koo ne woon mbaa Yàlla naa la, xam nga lu muy njëkk a defa, bàyyi la yow mi ko def. Waaw waaw, daay dem ak boppam. Waaye na ba xal-xan waxul xan ci la gën a feeñ nag.
Léegi nag ana jikko yonent bi tey, kan moo koy doxee? Ana jikko yu rafet ya? Mag ñu baax ñaa ngi fi nekkoon de di ko doxee ba léegi. Tey nag la jamono demee nii, bu ko topp gënu la, bu ko jox dalay nax, fayul ëpp la doole. Ana jaayantekat yu njëkk yi? Sànq rek ñu ngi waxtaane génn góor Yàlla bu sëriñam seeti, sëñ bi di koo seet si te tàgguwu ko, war aw fas ñëw dal, ku baax jël fas yi moom itam yóbbu ko ca marché Bambey ba jaay ko, jënd ci ay xare ki bagage ñëw daay teral sëñ bi. Waaw, nee na ko da nga maa sàcc, ma sàcc la, comme da nga maa gànne si tàgguwoo ma, ma itam ma jaay saw fas teral la ci. Pourtant wala si ni jaahadu fii naa lanahdiyannahum subulana, mbaa xam nga ne jël la. Yaa ngi dégg xare Uhud, xare Mu'tata, xare Yamaama, xare Badar nag. Xare yëpp saa yi ñuy wax xare bu metti, xare Badar la ñuy wax. Biñ nee suba la ñuy dem Badar, gaa yëpp takk jaayante fi lañ ko fekk de. Badar kat li tur wi rëy lépp, xam nga ñaata nit a fa dee? 14. Xare Badar li muy rëy lépp, 14 ñoo fa faatu. Waaw, ci jullit ñi. Nabi dinaan ay diw taxaweel nee, ay diw taxaweel nee, ay diw taxaweel nee, bañ doon 14. Mooy leen yéen ñii yéenay faatu suba ca Badar. Yéen ñi ci des nag gaañu gaañu yi dana metti, waaye du ngeen faatu, du ngeen ci faatu. Nga xam ne ñin wax ne leen yéen yéenay dee, dañoo gaaw takk ci ngoon gi, ñoom war seeni fas, daas seeni jaasi ak seeni fet, dem fanaane ñoom ci xeexukaay ba ngir yàkkamtee faatu suba. Ana booba jaayante? Ana booba jaayante? Ñi nga xam ne tam limaale wuñ leen ci ñi war a dee, ñoom itam ku nekk da ngaa fanaanee kaas naan diw mi nga xam ne barki démb la dugg ci lislaam, war a am tey garaat bu toll nii, muy dee ci jihaad, man ma soxla ko, man ma soxla ko, boobu ba léegi mënu ma ko am. Ababacar Sadiq loolu mas na ko dal. Ababacar ñëw na ci kaaba gi fajar, am benn waay bu mu romb, ndeysaan, waa ji mi ngi wéeru ci kaaba gi, waaye waajaa ngi wax loo xam ne Yàlla Yàlla mere naa la, Yàlla da nga maa tooñ, li ma la ñaanoon ma yow ma ci dara. Ba Ababacar ne waa ji ndax da ngaa murtat? Waa ji ne ko déedéet, murtatuma, damaa ñaan Yàlla li ma koy ñaan mënut a fexe ba may ma ko. Ne ko bi may dugg ci lislaam 12 laa àndal, ñoom ñëpp faatu nañ ci jihaad ba mu jeex, mu des man dong. Saa yu ñuy dem guerre may ñaan Yàlla naa des ci jihaad ji, waaye su ma demee daal di dellu si waat. Ne ko guerre bi ma mujj a dem, benn waay lan ma booleel, ma yaakaaroon ne sax waajooja moo may rey, waaye heureusement sax man maa ko mujj a rey ba tey. Maanaam ñàkk gi mu ñàkk dee ci jihaad looloo ko metti ndeysaan, ba mu dem ci kaaba gi di ñaan Yàlla, Yàlla naa ci des. Tey nag kan la yonent bi jaral deretam? Kenn dong laa gis mu jaral ko, mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul bi julli jar bakkan. Tubaab bi ne ana kaale yi, ñu ne kaale yaa ngi mën a xotti leen, ana kurus yi, ñu ne kurus yaa ngi mën a dagg leen. Mën ngeen a bàyyi Yàlla, bàyyi rasulaay, bàyyi Alxuraan. Yàlla amul, Alxuraan gént la, rasulaay kenn yónniwu ko. Sëñ Bamba nag ñëw ne loolu du fi amee. Yàlla ji ngeen ne du Yàlla mooy Yàlla, rasulaay mii ngeen di weddi moom la Yàlla yónni. Seen téere yooyu du ay téere, téere bi mooy Alxuraanul karim. Man nag illallaahi bil quraani wa sunnati allati hadat ni saraftul kulla wal xalbu xaasiw. Lii moo indi problème bi. Sëriñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi la lu mu ci xamoon? Est-ce que dafa xamoon ba xam bu demee dana ci génnam déet? Xamutoon lu ko ciy musal de, waaye deret yaramam ak dunduk àdduna jaralu ko faat wenn waxtu ci waxtu Yàlla yi. Ba pare ku am pas-pas la Sëriñ Tuubaa, ku am jël la. Li mu calculé xelum boppam rek, ci xelum boppam gis na ne gaal gi ab jaam la, tubaab yi ay jaam lan, waxtu wi ci boppam ab jaam la, ndox mi ci boppam ab jaam la, moom jaamub Yàlla la. Léegi benn jaam ci jaam yi di moytu jaam yi ba yàq waxtu kii mooy problème bi. Lii rek mooy problème bi. Bi muy jël kaamil Alxuraan bi di ko takk ci dënnam bi, jël fulkil machon bi boot ko ci gannaawam gi, def hauteur 9 mètre ci kaw. Moo tax mu ne gaal ga daw ba tisbaar, Bamba jàpp julli ñaan, madam bu sew moo fa jaar, daal di taxaw bëgg koo laal, Bamba sànni dér ba géej, gaa yi Badar yaa ko mepp, sëgg ci ndox si gee suuf. Mu ne labbe bi newoon ci biir géej naan moo xanaa waaru ngeen, jabar bii de danuy waar, bu xaaba bii doyog waar. Waaye xam nga lu mu ko tamponné? Lamp gëm maami Cheikh Mbacke ak maami Moustapha teel a nangoo neex, teel a nangoo yëf yi. Tubaab yi buñ nangoo woon foofu wàññiku rek mu neex ci ñoom ba dee fi mu ne. Waaye coono boobu yëpp ñoo ko yóbbee seen bopp, te fekk na boobu sëriñ bi xarurul waraa xara nasara bi kay dihi wa zannu zununa wa zanunu xaruru, njort lu ñaaw rek ak woru. Waaye gis nga li ko Yàlla fayee tey, Yàllaa ko fayee zimaamul wara asri laddallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil amni. Munoo ci dara. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Te innal xasanaat yusibna sayiat. Xam nga lu tax? Zalika zikra li sakirin. Yu rafet yi bu ëppee bu ñaaw duutu fa des. Kookoy Ahmadou Bamba. Nee na fitu boppam bi, bi mu nee ñoret der bi ne ko wurru ci ndox mi, ne bërit ci gaal gi, ne cëpp ci ndox mi, bëgg a kàbbar, Jibril dana ko sa borom ne nga tagg Rasulullah.
Mu ne cas kaamil bi yem ci wa innaka la ala xuluqin azim. Sëriñ bi ne cas waaw gu njëkk nga daan ne wasixtu Ahmadu ba mu ne wasixtu nee na si Abdou Khadir Jilaani moo bàyyi koo Baxdaad borom ñaari bàmmeel ya ne cëpp ci géej gi ne ko sama mbaggum càmmooñ ngi jàppal julli. Ahmadu ne war wan ko gannaaw dellu ne wasixtu Seexuna Tijaani ne cëpp ne ko sama mbaggum ndeyjoor nga jàppal julli. Ahmadu ne war dellu ne wasixtu Rasulay ne cëpp ne ko loo wax mu ne bi rabbil arsi kañ mu ne zil juudi wal afu ci kan ngay wéeru mu ne ma al Mustafa. Xam nga lu tax wallahu lii muxlun saf. Yàlla nag ne ko laajal ma jox la nga ràmm ma ràmm loolu bala ngaa kàbbar. Mu ne jumaay Njaaréem ak jumaay Tuuba ak ajjinay bépp murit saa borom ne ko defal na la defal naa la ko. Mu kàbbar julli sëlmal. Lii problème bi mooy fan lay jaaraat ba yéegaat ci gaal gi parce que hauteur bi 9 mètre la. Fu mu jaaraat ba yéeg ci gaal gi ndox mi vague yi ñooy formé di tegaloo. Doo jël mbuus def ci ndox dugal ko ci frigo bu fa defee nangami waxtu boo ko génnee da nga koy mën a téye nii te ndox mi yow ñaari loxo rek nga ci mënoon a duy muy senn waaye boo ko defee ci mbuus dugal ko ci frigo bu génnee day doon ndox mu wow day dëgër day dëgër. Waaw waaw asalju mooy firi glace. Vague yi ñoo doon tegalee lu doon ay baari glace sëriñ bi ci lay jaaraat di ci jaaraat di ci jaaraat ba delluwaat fa mu nekkoon. Tubaab bi da koy xool mu yàgg mu ne ko maaraab noo tudd sëñ bi ne ko daan nañ ma wooyee Ahmadu. Mu ne ko mbaa xamee da ngaa xaru yàlla moo la reyu. Sëñ bi ne ko loolu saw yoon nekku ci. Tubaab bi ne ko ñaari mbir jaaxal na ma ci yow. Sëñ bi ne ko boo ko toppee mu ëpp 1000. Tubaab bi ne ko damaa gis bi nga ci kaw gaal gi nga taxaw ak ndox mi hauteur bi ni mu toll fit bi nga demee foofu. Mu ne ko mu tawakkilunu alallaahi rek damaa wéeru woon ci yàlla. Tubaab bi ne ko ku am jom nga te ku am ngor nga. Ne ko ba nga jullee ci ndox mi ba noppi boo tegee woon noonu dem sa yoon ñun duñ la topp. Sëriñ bi ne ko waaye dafa fekk ne ndogal goo dem fekk fa tànku borom. Ne ko doxal nu dem ndax man fa ma jëm ñeme naa fa. Booba lii lay laaj, booba lii lay laaj ruuxi jaam ñi. Loolu kenn du ko mayee, kenn du ko mayee, da koo jënd. Bara anillahu la daa Konaakiri min kulli jaalibin ilal manaakiri. Yor na benn butéel, waaw benn butéelu parfum la yor di ko laal ñu yaakaar ne ay xërëm laa ci xonjom. Tubaab bi ne ko bu dee da ngaa gëm rasulullah sa sang bi sooy boo nga sànni butéel bi. Sëriñ bi daal di koy jël muy butéel bu limee waa di koy sànni ci ndox. Waaye bi mu waree teere Conakry dafa mel ni waa Conakry gépp ku nekk da ngaa tëdd gént ñu ne la boo wutee 10 parfum ak ñaar am na wàlli yu fi ñëw suba boo ko joxee sa mbir baax. Waa Conakry gépp a géntandoo loolu. Ku xëy dem ci magasin yi ñëpp a jënd. Sëriñ Tuubaa dafa ñëw Conakry, waa Conakry góor jigéen mag ndaw ñëpp dof yaak nit ñi àndandoo di ko jal parfum ba mu doon ab angaar ngir benn bitéelam ba mu sànni woon. Mu ne yàlla nag képp koo xam ne liggéeyal na ma bu ëllëgee boo koy fay bu ko natt bu ko peese bu ko wàññi na nga ko jal ak di ko jóor. Benn biteel laa sànni ngir rasulullah ñu fayee ma angaaru parfum. Képp ku ma liggéeyal wala bi xadri dirhamin donte benn dërëm la na nga ko jalal di ko jalal ci ay yiw ak i tuyaaba ak i xéewal ba ëllëg nga jox ma ko ma jox ko rasulullah mu tàbbal ko àjjana. Lii kenn da koo mënal sa bopp, moom képp ko man te moo nu ko defal ne nii dañu ko yéene. Dafa wax ne Sëñ Tuubaa nee na waa àdduna dan maa bett ma bettaat leen ñu bettaat ma ma bettaat leen ñu bettaat ma ma bettaat leen bettaat leen. Sëñ Tuubaa nee na booli bi yàlla yanu la ci biir saa borom xamalu ko kenn ku dut man. Booli bi yàlla yanu amul benn loxo bu ko joti bu dul saa loxo bii wala loxo boo fa jotee itam doo xam wan yoon ngay jaar ba téye ko. Yàlla xamal ma li ci biir booli bi jox ma cër yu jot ci biir booli bi la ci biir booli bi yittee jaam ñi la ma war koo jëli andil leen ko ñu dox sama digganteeg loola. Mooy jaxase ngeen ko doon jaxase ak di ko àtte ñàkkal te lam doon wuti lépp suñu jëmm yee tax. Waaye Ahmadu nee na kon bett nañ ma ndax ki lay defaral nga koy yàqal kooku bett na la. Waaye Sëñ Tuubaa ne man itam li ma leen bette mooy dañ maa càmbar ci biir ak ci bitti zahiran ak baatinan sama lépp set wecc aw ma dara lu may wax astaghfirullah. Man talabal wusulu lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin aw batinin an sabil yaquduhu. Kon dana ommat la bil ilmi ci xam-xam wal ibada ak jaamu yàlla. Kon jikko jooju la yàlla namu ci moom. Nee na li ma leen bette mooy dañ maa càmbar ci biir mu set wecc ñu càmbar ma ci bitti mu set wecc ñu tam càmbar sama xaqiqa ak sama sariya mu mat sëkk sama diggante ak sama borom aw mu ci benn astaghfirullah. Nee na kon bettaat naa leen. Waaye nee na waa adduna liñ ma bettewaat mooy dañoo dem dajaloo ci seen biir waxtaan dajalewaat seen ruu ñëw jébbal ma ko kon bett nañ ma. Ahmadu nee na waaye dañoo jébbalu ci man man itam ma defal leen luñ bëggati am ko kon bettaat naa leen. Waaye nee na liñ ma bettewaat mooy dañuy def luñ am andil ma ko kon ñoom it bettaat nan ma. Waaye gannaaw lu ñu am andil ma ko man itam ma defal leen ku ma dàq jox gën a bari ne kon bettaat naa leen. Nee na laataa ñu may bett nag ma bett leen ak ajjanay adduna ak allaaxira yoo xam ne nday ak bàyyi mënu ko ci ñoom. Nga xam ne kon sëriñ bi moo nu mën a féete foofu. Waaye nag boo bëggee mu féete la fa daa am nooy mel nag.
Yëf yi du ay bolog yu rëy, du ay maxtime yu ngand, du kawar gu baree bari moo di Baay Faal. Kër gu ne ka fa gën yaay Baay Faalu kër ga. Askan wu ne ka fa gën a nangu dàq faa joxe. Muñ lu muñu wut, yor ku yor wut, ku la tooñ nga bàyyi ak Yàlla. Lépp lu nit gën a soxla rek te gën lu ko yitte woo, bu dee ci farata bàyyee ko ko te wéeruwaat ci Yàlla mi la ko joxoon, dana la ko joxaat. Ah kay moo am, ah kay moo am. Xoolal sëriñ bi fi mu jaar fépp ak li mu daj lépp ak jikkoy boppam jooju nga xam ne gaali boppam yi, gaal yi sëriñ bi daan jël ay bant wékk ci yenn gaal yi, yi ci des mu takk ko ci ay kaala lonk ko ci tànk yi, nga xam ne day gàddu yi di ko diri, yi ci des mu lonk ko ci tànk yi di leen diri di dem ak moom. Xoolal bi gii kàttan ngir jom ji ak bañ ko ko jàppale te parewut pour bàyyi fenn dara. Li gënoon a jaaxal tubaab yi nag mooy li gënoon a jaaxal nasaraan yi bokkoon na ci añ boo ko dugalal booy indi reer bi da ngay génne añ bi, reer boo ko dugalal booy indi ndékki da ngay génne reer bi. Amul dara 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 looy wax ne lii teg na ci loxoom wala mu barkeeloo ko. Bu muy jóge fi loolu leen waxoon, du ngeen togg dara jox ma may lekk, du ngeen mas a gis ma toggal saa bopp dara lu may xéwlu. Loolu daal moom bokk na ci li leen jaaxal. Bari nañu ko daan wattu ñoo xam ne dañuy jékki-jékki ne ko ah dañu laa dénk rek de, ñun daal dañu laa dénk waaye séqatu noog yow dara, dañu laa dénk nu lay wattu rek waaye duñ la digal duñ la tere, duñ la digal duñ la tere. Am ci ñoo xam ne fu sëriñ bi nekk bu ñu fa yàggee rek dañuy commencé di daanu di far ak moom, ñu daal di koy tuxal yóbbu feneen, di tuxal di yóbbu rek, di tuxal di yóbbu rek ba ci bi muy dellu si waat. Gannaaw bu mu fi dellu si bari nañu bindaat ay leetar, bari nañu ko toppaat, bari nañu ko toppaat, bari nañu ko topp si waat ba fii. Waaye gis nga ni mbiram doxee rek, fii daal fi la coono yi jeexee moom, fii nu toog daal moom fi la coono yi jeexee rek tawaat kàlla. Li xew lépp fi la xewee, fi la ko Seex Rafal fekk, fi la ko Seex Ibrahima Sarr Jaañ fekk, fi la ko Seex Ibrahima Sarr Jasaaka fekk, fi la ko maam Seex Rafal fekk ak ñam doon àndal. Lu baree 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 bari fii la ko def ci fukki weer yooyu ak ñett. Daanaka fukki weer ak ñett yi sëriñ bi def fii boo ko seetee mat na liggéeyu fukki at ak ñett. Nga xam ne wenn weer wu nekk day taxaw taxawaayu at. Fukki weer ak ñett yi sëriñ bi def fii, wenn weer wu ci nekk mat na liggéeyu at ci defar ruu, ci defar xam-xam ak courage bi. Ndax gis nga seex yi mu fi bàyyi, Seex Masamba mi ngi fi woon, Seex Mandumbe Xabbaan mi ngi fi, maam Seex Rafal mi ngi fi, maam Seex Anta mi ngi fi, ak maam Cerno Ibra Faati Ndamal Dër, ñoom ñëpp a ngi fi. Te kenn ku nekk Sëriñ Tuubaa danaa defar ba nga doon moom mu bàyyi la fi dem. Te ba mu dellu si waatee tam loolu la wax, dana maam Seex Anta, Seex waat naa, wàcc naa, wàcceele képp ku ma yaakaar, daal ne jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi. Su ngeen ma gisatul na ngeen jàpp ci sama doom yii, su ngeen leen noppee gis des ci sama jumaa ji ak sama téere yii. Nan nekk ca loola moo jot fi mu ne. Waaw moo jot. Waaye diw sàngam nee la solo, lee lay def, lee la wax, di demalee ko fekkale rek, di ruube rek, di rajaxe, di ruubee ko rajaxe rek. Te kenn ku nekk kat war ngaa mën a xam ne da nga wéet ak Yàlla nag. Comme ci doon ci ñun dëgg la, sëriñ bi ne nu dimbale, sëriñ bi leen bokk yaakaar. Waaye li ñu séq ak sëriñ bi séq ko suñu borom bokkut ak li ñu séq ci suñu biir nag. Ray góor suy dund, ray góor suy dund, gor soo xam ne da nga koy waxal baat boo xam ne fu mu jaaree du fa jar fukki dërëm moom njabootam, te tooñu la tooñ gu toll noonu. Buñ la laajee lu mu la def nga ne ah kii daal damaa neexul rek, daa bari doose. Lu mu la doosee? Fii Sénégal moom kenn muccut fi mu ne, kenn muccut, Yàlla sax amul li mu bëgg. Bu tàngee ñu ne tàngaay wi daa ëpp, bu seddee ñu ne sedd bi nag boo diwu da ngay dilim. Jamono bii mu commencé taw rek ñu ne ndox mi daa bari, dëkk bi yëpp am ndox la, ku nekk di jàmbat, ñii di takk ay morceau yu xonq naan taw bi. Kun ko bëgg a jiiñ président wala ministre? Président tawut de, ministre tawut, Yàlla moo taw ndox mi. Ñoom itam ñoo seet fa ndox ma di taa ñu dëkk fa. Aha, Yàlla amul li mu bëgg. Waxuma la nag yow nit, koñ ba nga dëkk boo dee dox kër goo romb nuyu leen, ñu ne cëy aka bari nuyoo, aka bëgg lu mu xam, moom daal day nuyoo rek. Ngay romb bañ a nuyoo ñu ne xool ko aka bari tiita, du nuyu kenn waaye bàyyi ko rek, ku nuyu du ko fay. Waaw, da ngay sol mbub mu rafet ñu ne aw sa waay mbub mi rafet na de, waaye nag baatu mbub mi xaw a weng, ki ko ñëw tailleur bi daa xaw a juum. Waaw, su cëkkee ñu ne sa rakk ko moom da koo ab, rakk jee ko moom, bu ëppee ñu ne mag jee ko moom da koo ab. Booy dox du teen ñu ne da ngaa feneti, booy xool ci suuf ñu ne da ngaa bëgg loo for, bu say bët sewee nag ñu ne da ngaa soxot, bu say bët réyee ñu jiiñ la ne da nangam sàngam. Moom kay sëñ bi kenn muccut nag. Jamono bu mel ni boobu nag boo ci eggee xam nga nooy defee li Sëñ Tuubaa waxoon. Sëriñ Tuubaa def na woon jamono ngi ñëw ñaar danaan gàññi benn ne mër. Sëñ Tuubaa ne xam-xam danaan gàññi, alal ne gàññi, kerse ne mër. Nee na su boobaa dinaa leen dénk ñaar, dee leen roote ci man tey sotti ci man. Sëñ Tuubaa ne ma fàggul leen ci ñaar. Amadou nee na fi ngeen koy roote du fa jeex, te fi ngeen koy sotti du fi fees. Nanu ko fàggul jot na, nanu ko fàggul jot na. Ko xool diggante weer yi nii, juróom benn weer yi ci ginnaaw, lépp taxaw, yenn usines yi tëj, transport bi taxaw, lépp taxaw. Mujj na lenn rek mooy dox, mooy njàngum alxuraan ci biir daara ak cantu Sëriñ Tuubaa ci biir néeg ak ci biir kër.
Moo mujj di dox ci adduna bi 6 weer. Pourtant am na benn waay boo xam ne erreur judiciaire moo ko tax a tëdd ci kaso bi. Te dañoo arrêté visite. Arrêté nañu visite yi. Gars yi nañuy sóoraale ñi ci biir kaso bi. Am na ñu def, am na ñu defut. Am na ñu def, am na ñu defut. Ñi def, yàlla na yàlla tënkal seeni cër ba duñ defati. Ñi defut, yàlla na yàlla leeral seeni mbir ban génn ci. Léegi nag da ngay xool ci ñooñu ak ñi ne ci bitti. Léegi ñi ne ci bitti ñooy kaas, te am ñu nekk ci biir ñoo xam ne defuñu dara te amuñu fu ñu ko jooytoo fi mu ne dañoo toog di xaar rek. Léegi nag bu dee diggante boobu rek moo lay xatal, waxuma la ki mën a tëdd ci biir bàmmeelam nag. Barki démb damay def benn conférence, mais xam nga jamono bi nawet bi gunóor yi dañoo xaw a bari. Benn gunóor naaw rek dugg sama mbubb bi, waaye damaa tàggoog sama sago. Gunóor bi daal bu nee kurkur ci biir mbubb mi, tàggoo naa sama sago, man daal na fa génn rek. Ba mu yàgg ma ne oh, yàlla mi ngi jàngale. Benn gunóor ci biir mbubb munoo nekk ak moom, mu xatal la ba li ngay wax xamatoo ci dara, te mu doon benn gunóor dong. Waaw, ki war a tëddaale million gu jàmbur ci biir bàmmeel nag, ki war a tas soxnaas jàmbur takk ko tëddaale ak moom ci biir bàmmeel, ki war a miite këru jàmbur ci turam dëkk ci ba faatuwaale ko war a tëdd ak moom ci biir bàmmeel, te xajoo woo benn gunóor. Gars yi nañ bàyyi xel ci lii, jot na de fi mu ne, jot na de. Koo wax mooy la sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi dafa daan wax ne, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp ku yor bor bul ma siyaaree dara. Waaw, Sëriñ Tuubaa dafa daan wax ne boo yoree bor bul ma siyaaree wecce. Xam nga lu tax? Da ngay yore sëñ El Hadj Jóob junni fayoo ko ko, dem siyaaree sëñ Abdou Samb junni. El Hadj mii da nga koy fay junneem bi. Léegi nag su boobaa xamal ne kee nga ko siyaaree moom moo lor kii. Te sëriñ bi ne leen damaa nettoyé sama ruu gi ba mu sell. Léegi nag day ko yoral naa diw sàngam 20 000, waaye sëñ bi daa woote moo tax. Déedéet, du noonu. Da ngay dem fay kee te dem wuy ji sëñ bi. Ndax sëñ bi kat bu dee moo fi sëñ Tuubaa amul dara lu mu soxla ci yow lu dul ñett: jullil, jàngal, jubal. Képp. Li dong la nuy doye: julli leen, jàng leen, jub leen. Njàng mi mooy lii nuy def, julli gi mooy jëf ji, jub gi nag moom la ñuy seq ñun ak suñu mbokki taalibe bi ak suñu njabootu bopp bi. Lii rek la. Ku ca nekk rek yaa ngi ci yoon fi mu ne. Alxuraan li muy bari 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 ñaari baat dong la: ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari. Di def lu baax rek tey bàyyi lu bon. Yoonu murit lépp luy baax ca la, te yoonu murit mooy Baay Faal. Lépp luy baax ca la, lépp luy bon bokku ci. Sëñ Mudu Aminte Fall daf daan wax ne yoon wi day nit a cay wax ba yàqoo ca, waaye kenn mënu koo yàq, te loola moo am ba léegi. Ku xool sëriñ Cheikh Jëmb, xool sëñ Amdi Xadi, xool sëñ Amdi Moodu Mbenda, xool sëñ Basiru Fall alxuraan ak sëriñ Cheikh Fall Mbawar, war ngaa xam ne lii am na lu ne ci biir. Ak jàmbaar islam yi ko wër nag, Cheikh Massamba borom ngàcc, sëñ Cheikh Ndigal, sëñ Cheikh Tool ya, sëñ Cheikh Baye Fall, sëñ Fallu Fall ak ñeneen ak ñeneen i góor yàlla yoo xam ne ñi ngi ŋànk yoon wi téye ko yàkkamti ko ngir jëmi sëñ Tuubaa gën a leen lépp. Ñi ngi dëxañu ci biir tunnel yi, doo leen dégg ci benn télévision. Sëñ Cheikh Saliou da nga koo gis mu def déclaration ci benn télévision, ban rajo? Da ngaa dégg mu laaj fenn jenn addiya? Ci loo ko mës a dégg dara. Du doon jëmmi sëriñ Saliou képp di ko doxe. Fekk na am na ñu fanaane xel comme démb ak ñu fanaane bari ci démb. Lu ci waay yàkkamti sooy boo teel a dem de, may la lu ci waay yàkkamti sooy boo teel a dem, sinon boo egsi du too fekk dara. Xel comme nit ñee koy góob wala malaayika yi góob ko, jinne yi mënoo ci dara, parce que liggéeyal yàlla xew fi mu ne. Jinne yi ñoo dàq liggéeyal yàlla. Jinne yi daan jommale bàyyi nan jommalaate. Léegi nit ñi ci boppam ñooy jommalaate. Nit ñi ñooy sol loo xam ne nan ko sole ak nan ko takke boo tasee ak ñoom timis jommi. Ah kay, nit ñi léegi ñoom ñoo solu jinne, doon ay jinne ci biir, waaye jinne yi daan jommalaate ñooñu jébbalu nan bu yàgg fi mu ne, lu baax la ñuy wër. Jinne yi daan jommalaate léegi lu baax la ñuy wër. Nit ñi ci boppam ñooy jommal seen bopp, ñooy jox seen bopp bàkkaar, ñooy rey seen bopp, ñooy sacrifier seen bopp fi mu ne. Mënutoo ci dara. Xam nga lu ko defa? Xam nga lu ko def? Da ngay gis ku dëkk Njaaréem naan la man millionnaire laa, waaye xaw ma woon résidence bu sëñ Touba bi fii la ne. Kër gu toll nii doon kër sëñ Touba ak fi kër gi nekk ci digg dëkk bi ak li ko wër lépp, li ko waroon a soxla ci ay société. Teg gi fi Sëriñ Touba teg tànkam tax lool di dox di dox di dox bu ma 100 at ak nangam di soog a egsi fii nii. Yow nga dëkk Njaaréem doon milliardaire wala nga doon millionnaire, stade bi match yëpp final yi yaa ko toj, sabar yi ci koñ bi yëpp yaa ko financé, veille culturelle yi yëpp yaa ko financé, théâtre de verdure yi, concert yéen fa tëgg yëpp yaa ko financé, waaye résidence bu sëñ Touba bi xamoo fu mu féete ci biir Njaaréem. Sa ñaar dërëm musu faa dem, sa boolub ceeb musu faa dem. Soo déggee ñu tudd tur yàlla bi du la neex te nga ne xam nga ne gars yi delloowul sëñ Touba kon lim moom dafa jot nag ñu bàyyi xaalisub sëñ Touba bi ñuy taxawaaloo. Jërëjëf sëriñ Touba war na ko yàlla bind kat, ndax xaalisub sëñ Touba bi ñuy taxawaaloo, xaalisub sëñ Touba bi ñuy taxawaaloo lan war a baax. Grand théâtre yi, grand théâtre yi, verdure yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu, ba ci yi xew ci biir kër yi. Barki démb maa ngi dégg benn mariage bu xaw ma bu ay góor jigéen doon def fële ca Ndakaaru ban jàpp leen yóbbu.
Am sax ñu leen di kaasal. Waaw, léegi ñun dañuy toog fii ci Sénégal, am ñu nekk ca France ne dañuy dal ci kaw sëñ Modou Lo Ngabou, ndax benn góor jigéen bu ñu fa mës a duma ci ay jamono, dugg biir Touba doon góor jigéen, ñu waroon koo rey, reyuñu ko, nu duma ko duma yu métti. Donc boobu ba léegi ay tubaab yu weex tàll ay dajale ne léegi daal dañuy kaas ndax dañu fee duma woon benn góor jigéen di ko wax. Léegi média yi nga xam ne ñoom ñoo ñu envoyé loolu pour ñun ñu xam ko, ñooñu ñoonu yab. Tubaab yi yabuñ ñu de, tubaab yi yabuñ ñu ñaari yoon laa wax. Tubaab ba ca France moom di kaasal benn góor jigéen, moom la ñëw rek. Yow mi muy woo fi téléphone nag ak di ko wax, nga koy bind ci sa journal di ñu ko envoyé, te di jullit di Sénégal dëkk fii pour ñun ñu yëg ni ñoom tubaab yooyu ñu ngi ñuy mere, ñoom ñu ñuy jox loolu, ñoom ñoonu yëpp. Waaye tubaab yi yebul ñu ñaari yoon. Tubaab bi du jaar ak sëñ Bamba fi mu jaar ak moom ba noppi, xam Cheikh Rafal ni mu ko xamee ba noppi, xam Touba ni mu mel, doon ville bi gën a sent ci àdduna. Lu mel noonu am fa, ñu duma borom, rendi wuñ ko, gasuñu ko suul, muy dund mu mat na 10 at ak nangam, ñu koy souligner di ko souligner ba naan droit de l'homme xaw ma lan nangam sangam bi. Xam nga ne waa Sénégal ñoonu yàpp rek, ñenn ci waa Sénégalais yi ñoom ñoonu yàpp, ñoom ñu ñu jox information yooyu noonu. Maa ngi ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa, ku indi aju yàlla na ko yàlla faj, ku indi aju yàlla na ko yàlla faj. Ñoo ngi ziyaaraat bu baax a baax, ñu ngi ziyaaraat bu baax a baax. Dafa xaw a kii nag te tawarkàlla sëñ góor a waxtu wee xaw a xat, dañoo xawoon a gëj ci télévision bi nag. Ñu ngi ziyaar ñëpp, képp koo xam ne mi ngi koy bàyyi xel rek, tawarkàlla, yàlla na yàlla barkeel ñu fekk waat ko déwén yu baree baree bari. Ñu ngi ciy ziyaaraat ñëpp nag, ñu ngi ciy ziyaaraat ñëpp. Adduna moom noonu lay mel, ku xool sax xam ne jamono laaj lii ci façon bu mel ni bii. Yàlla nañu am barke gàmmu gi, yàlla nañu am barke gàmmu gi. Gàmmu moom fi lañ ko fekk. Léeg-léeg ma dégg sax ñenn ñu naan gàmmu xaw ma du sunna xaw ma lan, naan yonent bi daawul gàmm, ñenn ñi naan yonent bi daawul yor kurus, ñenn ñi naan yonent bi daawul yor kaamil. Kon ñoom ñu ngi ci biddaa. Ah, maa ngi dégg ñu ne photo dafa xaraam, waaye bu fekkee lu yonent bi yoroon nga bàyyi ko rek, photo daa xaraam. Dégg naa ko de, am na benn waaye bu ne photo dafa xaraam. Ma ne ko mais yow sa morom rek moo la photo tafal la ko, tafal la ko te sañoo koo dindi. Yaa ngi carte d'identité mu ne waaw, yaa ngi passeport mu ne waaw. Sa moroomum nit moo la woo nga ñëw bureau, moo la taxawal fee nga taxaw, mu photo la tafal la ko ci aw këyit ne la moom lañ la xàmmee, kañ nga judd, natt la ñaata mètre nga, kuy sa yaay, kuy sa baay, bind ko ci jox la ko, ne la boo ko yorut bu ma tas bu samay ndaw dajeeg yow yóbbu la nga tëddi nga nangu. Mu jox la passeport pour ngay voyager, passeport boobu noo tudd, noo sant, kuy sa ndey, kuy sa baay, foo juddoo, foo dëkk, ñaata mètre nga, lañ la ci defal ak sa photo nga ŋàbb ko. Kayitu 1000 amul photo, kayitu 2000 amul photo, 2000 francs amul photo, 1000 francs 100 amuñu photo, ba ci weccitu 5 dërëm yi nga yor amul photo. Nga yor téléphone bu jar 100 000, yor ordinateur di ci jëflante ak waa adduna bi, te nga ne yonent bi ngay roy, di yor kaamil alxuraan di ko jàng. Nabi daa mas a yor kaamil alxuraan. Ah, gars yi xamuñu li ñuy wax, xamuñu li ñuy wax. Képp ku jullee nu bokkut ak ni Sidi Hadji Malick di jullee, képp ku jullee nu bokkut ak ni Sëñ Tuubaa daan jullee, képp ku jullee nu bokkut ak ni Baye Laay ak Baye Ñas daan jullee, Maam Bou Kunta, képp ku jullee nu Maam Amari Daak Sekk daawul jullee, yaag lang ca am bala nga koo dajale ba ci am dara fekk ñuy raw la. Gars yi nan jàppaat gàmmu gi. Ak Sëñ Tuubaa feeñal na ci boppam nag ci màggal gi. Média yëpp nag ak médecin yëpp nag ñu ci baree baree bari ñu ngi doon bàyyi xel bu màggalee ba pare ñu amaat lu mat ay 1000 cas. Loolu la gars yi doon xaar pour bind ko. Ñu màggal ba pare ñu ne benn cas la ñu am, te cas ba sax cas suspect la, wóorutoon sax ba xam loolu la wala du loola. Loola moom zéro cas. Kon loolu moom jagleeg Sëriñ Tuubaa la. Médecin yi dañ ko weddi ba pare. Li ci doy waar mooy sëriñ bi dafa mel ne dafa rocc loolu ci boppi doomu aadama yi. Nit ñi nin ko gëmee woo nag, murit ñi gëmee ndigal, waaye masque yi day ko takk mu yàgg mu jékki-jékki dindi ko, parce que gars yi nekkatuñ ci ay nan feebar ak nañ di ak yooyu. Damaa bëgg ñu xam ne bu Sëñ Muntaxaa waxoon ne kaay leen Tuubaa faatu si, kaay leen Tuubaa ngeen dee, maanaam embouteillage su dee mooy am baa dana am ñu fa dee, am ñu dee njaareem lu egg Tuubaa. Loolu laa bëgg ñu xam ko. Dee ci barkeb corona bi sëñ Bamba, tabbi ci àjjana sëñ Bamba ci barkeb corona bi sëñ Tuubaa bi baax na. Ku ci corona rey itam da ngay dee rek. Démb rek am naa benn waay, am na ko accidenté démb, ko accidenté démb, benn Baay Faal bu dara dalutoon. Démb ci guddi lañ may wan nataalam naan ma kii dafa accidenté démb la accidenté faatu. Kooku daa corona. Moom da ngay accidenté faatu dem ci àjjana sëñ Bamba ji rek, mbaa sa biir di metti nga faatu dem ci àjjana sëñ Bamba ji rek, wala sa bopp di metti nga jaar ca faatu daal di dem àjjana sëñ Bamba ji rek, am 100 at faatu dem àjjana sëñ Bamba ji, baa nga ñëw am fi 10 at ci àddina bi daal di faatu dem ci àjjana sëñ Bamba. Waaye faatu moom mënut a ñàkk moom. Léegi nag wala si tawbatu li si ya'maluuna sayyi'aati hattaa izaa hadara ahadakumul mawtu qaala innii tubtu al-aan, boobu moo du dem xaar bay waaji dee naan tuub naa, xaar ba gumba naan bàyyi naa xool lu xaram, xaar ba lafañ naan bàyyi naa fecc, xaar ba muuma naan bàyyi naa wax lu ñaaw, xaar ba yërutu naan bàyyi naa taxawal. Da nga ciy mënatul dara, waaye boo ci mënoon dara ne ca. Na gaañi rafetal bala ñu faa egg, na gaañi rafetal bala ñu faa egg. Noo ngi siyaare waat bu baax nag, di ñaan gàmmu gi yàlla nañ ci egg ak jàmm. Ñii gàmmu yàlla nañ gàmmu gàmmu yu gën a neex. Ñi digal ñu gàmmoo ci kër yi itam yàlla nañ gàmmoo ci biir kër yi gàmmu yu gën a neex. Gàmmu yi ci mbedd meek yi ca kër yaak yi ca kër yi diine yëpp, yàlla na ko yàlla sotti aw yiw ak ko xéewal, sotti ko ci adduna bi yëpp. Maa ngi ñaan ci barke Baye Cheikh Ndaw.
Yàlla na Yàlla bombardé góor jigéen yi ci àdduna yépp, ñu faatoondoo ci kàmbu sawara, ñoom ñépp faatoondoo. Su ko defee Yàlla débranché loolu ci boppi doomu aadama yi, mu jeex fi, ñu nekk ci leneen. Ndax xaw mu luut kat, gis nga la leen daloon. Fi mu ne ñu ngi koy bay bayal nii, waaye gis nga bu leen Yàlla meree, bu leen di duma, bul yaakaar ne ci ñoom lay yem de, dana ci laalaale keneen ku ci yoonam nekkul. Yàlla jikko jooju la yor, defoon na ko yonente Yàlla Moussa. Moussa mas na koo laaj na ko: Yàlla, lu tax bu la benn nit tooñee, booy fayu ñëpp nga koy boole? Yàlla da koo nelawloo ci suufu garabu olive yi, daal di wàccee diw gi ci tànk yi, sànqale yi ñëw fees ci tànk yi dell. Tànk yonente Yàlla Moussa mi ngi nelaw, benn rek moo ko màtt, waaye bi mu jógee dafa def nii rek ray lu bari. Yàlla ne ko noonu la mel. Su kenn nit ku yàqu nekkee ci biir askan wi di yàq, na askan wi wax ak moom, parce que bu ñu waxul ak moom, su ma koy duma du yem ci moom. Benn nit dana tooñ, wàcce bekkoor ka tooñe ca Ndakaaru. Da ngay seet benn waay boo xam ne da kee daa tooñ Yàlla ca Ndakaaru, kee tooñe Yàlla Kawlax, am koo xam ne Tamba la jóge, am ku jóge Thiès, tooñuñu. Maam ñe benn set place lay doon, ñaar ñoo ci tooñ, juróom ña ca des tooñuñu. Yàlla boole leen ñoom ñëpp rey. Ku gis loolu gis ne kon ma aw xal bu tàmbalee tàkk, la cay baax mooy essayer koo fay. Caay-caay gii Yàlla na fi jeex. Góor ak góor guy sëy, jigéen ak jigéen yuy sëy, ñu koy influencer, di ko def ay tàngal, di ko jox gone yi, di leen influencer, di ko def ay film, di ko waxtaane, di ko waxtaane, bis bu nekk ñu koy wax, bis bu nekk ñu koy wax, di la wax ne am na ñoo xam ne da ngay yaakaar ne dañuy sensibiliser, mais déedéet, dañuy publicité. Da ngay gis koo xam ne naan la homosexuel baaxul, parce que ñi ci nekk ñoo am ay 4x4, ñi ci nekk ñoo am nangam, ñoo am nangam, ñoo am nangam. Maanaam léegi danaan la baaxut, mais da lay wax maanaam lu bari li ci nekk. Xale bi nga xam ne amul moyen, xamul lu xew, laysal yatiimu man intaha abawaahu, yaayam talu ko ak baayam, baay baa nga topp ay séminaire, yaay jaa nga topp ay xew, moom mu màgg xàmmewul couleur, xamut leneen, bëgg na 4x4, bëgg naa voyager, xamut lu xew. Da ngay gis ku ñëw présenté wu ne man damaa doon góor jigéen, waaye suñu waa dëkk dañ may dóor. Boo waxee loolu, ñaari lay wutal ay visa ki affaire, toppatoo la, boole la ci benn association. Même boo layee loolu fii ci Sénégal, boo fi jógee, boo demee foofu, loo yaakaar booy wàcc ci aéroport bu fekk ne ñan la booleel tan doon loola, ñoom ña ngi fa taxaw di la xaar. Noo def ñu influencé la, xanaa nga rëcc jàll, sinon nga ñàkk am moyen des fa. Mais dëkk boo xam ne amoo fa néeg, amoo fa pantalon, amoo fa ceinture, amoo fa yaay, amoo fa baay, amoo fa compte, dan laa meeb rek sànni fa, amoo fa kër, amoo fa dara. Mais kooku pour ñu influencer la, dugal la ci leneen, day yomb sëñ bi, te déggoo làkk wa. Gars yi nan yeewu, nan yeewu. Bokk na ci liy sànkaral réew mi. Barke Seexul Xadiim, bokk na ci liy sànkaral réew mi. Te nag dana fa mës a indi beneen problème bu dul bii. Léegi nan koy tudd, di tudd Touba, di tudd sëñ Modou Lo Ngabou, di tudd ay embargo ki nangam sangam. Nañ nekk foofu ba déwén, incha Allahu taala. Ñi ngi ziaraat bu baax nag, di ñaan ko indi aju, Yàlla na ko Yàlla faj. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziaraat waa Njaareem ñëpp, waa marché beeg waa biir dëkk bi ñëpp. Tawarkàlla, dafa mel ni sëñ Góora, télévision yi bari na ñu koy jëfandikoo lool, ñëpp a ngi koy rafetlu moom, tawarkàlla. Ñu ngi ziaraat waa Grand Diourbel yi bu baax nag, di ziaraat waa kër Maam Cheikh Fall yi, di ziar sama mbokki daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara alxuraan yi ak waa marché bi ñëpp nag. Di ñaan nag sëñ Abdou Samb, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax, sëñ El Hadji ñoom ñëpp, ñoom Baye Ndiaye, tawarkàlla, sëñ Mbàkke, mu leen di ziaraat bu baax a baax, di ñaan mucc ak wér ak wërsëg, aju ji fa jóg, mbir mu jub saay rek baati loolu sëñ Bamba kàttanu Cheikh Fall, barkeb Sëriñ Saliou. Sëñ Góor, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax. Sa'altuka bil qur'ani wal kutubi kulliha bi asmaika al ulya bi ayatin fusilat bima fihi manxuutun wa ma fihi muhmalun allawtu bir ruuhi wal jismi xad xalat. Barkeb borom Tuubaa.